Chefu parti bi di Pastef les Patriotes foofu lee ci Milan du 13 au 14 septembre. Donc nee na te le premier ministre nag, li nekk ci woote gi mooy nee na képp koo xamante ni yaa ngi ci diaspora sénégalaise bi rek, ñu ngi lay woo wala nga ñëw ngeen mën a saafonte, mën a waxtaan, surtout nag yéen ñi nga xamante ni yéen ay membre bu parti bi di Pastef les Patriotes. Ça ci Pastef les Patriotes boobu la ñuy dese nekk Fadilou Keita. Fadilou Keita ci gàmmu gi da cee profité waale def ab sortie. Ja sortie ba nag, moom Fadilou Keita xamal na ni wax yi nag ba mu ko waxee ba léegi réseau yi foo dem ña nga koy ŋàññeek yu ni mel, ndax moom Fadilou dañu amul ab statut boo xamante ni dañ koy jël di ko féetalee kenn ku mu mënti doon. Amul ay statut détenu politique ak nu mu mel. Dem na sax bay joxe exemple ni sénégalais boo xamante ni leneen la def wala deful sax leneen, ci leneen lañ ko doon tudd lu bokkut ak politique, ñu tëjee ci kaso bi pendant 5 ans, mu génn, ñu ni ko setal nañ la ba nga set, defoo dara, te kooku amul statut. Donc lan moo tax tey ñu war fee nekk di wax ay statut détenu politique? Kenn ku nekk ak li la dugal ci combat bi, yooyu yëpp daal yëkkati na ko comme kàddu.
Bon, man déglu naa ko. Li mu wax nag day dëgg.
Fadilou Keita.
Waaw, dëgg la. Statut détenu politique moom amul. Xam nga amul mouvement ci biir Pastef ba tey bu ñu nee mouvement de détenu politique wala nangam la, mais teewul nag am nay jamono suñuy taje ci ndaje dañ jékki-jékki ji daal ne kii mooy wax ci turu détenu politisme. Maanaam loolu reconnaissance la boo xam ne nangul leen loolu, maanaam du lu ñu institutionnalisé, du leneen ak leneen, waaye ñoom it nit parfois mbir mi nga bàyyi ñu jox la ko mooy li ëpp solo. Parce que nag boo nekkee détenu politique, Saa Wolof moom lan la woon ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen lan la woon, wala ndaag mi nga xam ne mi ngi doon nekk fii di jóg di la xeexal. Am na fi ñoo xam ne du ñuy détenu politique, mosuñ leen a jàpp comme liñ koy waxee. Mosuñ leen a jàpp kii, waaye ñi ngi fi toogoon di xeex. Am na risque boo xam ne est-ce que ñoom gënuñu woon di courir risque sax que yow mi ci biir? Parce que yow ci boppam yaa ngi nekk seeni loxo, donte na nag mënoon ngaa nekk ci biir ñu jékki-jékki leneen dal la fa, am na fa ñu fa ay feebar dal ak ki nga xam ne tey man ku ma coupé rek na nga xam ne damaa jàpp. Bu nit woowee nit ñu coupé la, da ngay xam ne daf la dafa loolu tax parfois nit ñi ku leen woo di leen duñ la jot, après ñu leen di baatal. Boo wootee sëñ bi may woo, xamal ne damaa nekk émission, maa ngi tuub. Voilà. Su ma xam nga tey ci àdduna, su fekkee ne nit dafa am lu la Yàlla terale. Man détenu politique yi ku ci génnoon, bi ñuy génn dama leen doon dékki samay loxo ñu may ñaanal. Xam nga lu tax? Parce que ñaanu ku ñu tooñ, ñaan googu bu dee lu baax la jëm day barkeel. Su fekkee ne yow mi ko tooñ mu ñaanal day kii, kon reconnaître la naa leen loolu. Xam nga ni mu ko waxee mooy dafa nangul gaa yi ci biir ba pare le fait que ñuy jóg di kaas seeni droit, mais daf leen a wan it ne leen ne bu ngeen dee kaas it, xam nga am na ñoo xam ne dañoo jóg ci seen biir dem di kaas, mais bi ñuy kaas dañ leen a joxoñ ne leen du ngeen ay détenu politique. Ku mel ni Thioro Maxu Mandela, gis nga ay détenu politique yu ko war nekk doo détenu politique.
Oui.
Pourtant Thioro ku ko gën a doon détenu politique suñ koy wax. Nga dégg ñu ne non, topp kaa lañ ko jàppe. Topp kaa ñaata nit a ci nekkoon? Est-ce que moom moo publier? Xam nga publier wul. Dañoo ne rek topp kaa groupe bu, surtout groupe bu Facebook nga xam ne am penc la.
Mais xam nga danoo détecté woon les administrateurs. Kat yi nenn tuuti moom ak keneen ci procédure bi ni mu demee woon ba ni leen di tegee loxo. Looloo tax détenus yi, ex détenus yi tamit ñoom di wax ni moom mi di Thioro bokkul woon ndax dossier moom ak ñoom bokkul ak yu ni mel, donte ni moom tamit ci jamono yooyu ku engagé wul la woon ci xeex bi.
Dinaa ñëw. Thioro, est-ce que même traitement la am ak yeneen ñetti at mi? Est-ce que loolu laay laaj? Lu tax moom rek mu am ci traitement bu metti bu bon bee inimé boobu dajanteeg mu biir ba ci noppam? Man maay wax, damaa fekke. Man fii booba cuun ñi ngi nekk Dakar kii Africa 7, ma war ko jëli, mu ne ma maa ngi fii tribunal. Ma dem tribunal, ñu ne Coro la ñuy kii, ndekete wàcce nañ ko ba dugal ko ci ambulance, xaw non fourgonnette kii bi, garde pénitentiaire, pour dem dénkaane ko fan police Plateau. Keroog borom këram moom jàppoon na ne central mooy Plateau, maa ne ko topp ma. Parce que boobu maa ngi yoroon scooter.
Bi ma leen jiitleeg ñoom, rawee naa leen parfois 50 mètres, parfois 30 mètres, parfois. Bi ma leen bi ñuy gaare boobu, rawee naa leen 100 mètres. Maa leen jëkk a gaare. Bi ma gaaree, ma jóg dugg ci police bi. Am na police bu fay tudd Mouhamed, waa ju baax. Melokaan woo ma fekkee Coro, man mënuma la ko décrire. Garde pénitentiaire bi, làmmiñam muy jokk téléphone ci noppam, sama nopp, mu naan: "Li yëpp waxoon naa leen ko, waxoon naa leen les conséquences, li yëpp waxoon naa leen ko, mi ngi nii." Gis nga booba kuñ tawoon ci saa si Coro deena, doo ko weddi. Moo mujj gi Mouhamed moomu ak yeneen policier ci ay góor ak fu jigéen toll. Xam nga mënoon naa ne rek nañ gaawante parce que ay jigéen a nga ne di ñëw wala nanga na, mais bëgguma seen boobu borom këram gis ko. Man maa dem di dissuader Maxu ak Salma ak beneen jigéenu jëkkëram, xaw ma magu Coro, xaw ma nangam nangam. Maa leen di dissuader pour bañ ñu gaaw a yegg. Situation yu métti. Yow tey boo jógee di xeex, kooko bokk ci nga ne ko doo détenu politique. Tey ñaata nit ñoo yoroon seen entreprise di ko doxal, ñu xàmme leen, xam ne ñu ngi ci combat bi, ñu xañ leen fa. Tey laa lay wax loo xam ne du ma koy sax wax, mais day niru ndamu lii la. Non, non, on laisse tomber parce que bu jëmee ci man amul solo. Mais rek pour wax la ne am na nit ñoo xam ne perte nañu seen liggéey ndax seen engagement. Am na ñoo xam ne bal dal na leen seen engagement. Léegi ana wàllu waa alaxira? Léegi nag comme yaa ngi koy réclamer, gis nga nit boo demee bay réclamer naan cër bi lañ ma war a jox rek, mooy wane ne matatoo ko. Loolu léegi mooy indi nit ne la loolu amul statut, pourtant amul statut. Loolu mooy dëgg. Wax ji noonu yàqul dara, mais teewul daf leen a nangul seen droit.
Oui.
Sañ nañ koo manifester, te niñ ko manifester loolu président Diomaye moo ko njëkk a wax. Premier ministre Ousmane Sonko wax ko, waa réew mépp xam ne justice bi dafa yéex. Te daa war a bar. Kon man gisuma lu nit war a mën a am lu la naqari ci waxi Fadilou ji ma dégg. Gisuma ci sikk. Fadilou nag maa ko gën a yab. Su ma d'accordul ci li muy wax, damay wax ne d'accorduma ci. Mais nag gisuma ci sikk. Li mu wax dëgg wér péng la. Nañu gaawal dossier yi. Gis nga man, xam nga li ma gënoon a contre mooy ñu génn ñu di leen jox ay 500 000. Xamoon lu ma gëm, lu ma gëmoon tey ñu dem ñi dee sax seen njaboot ñooñu faatu nañ. Xañ na xool mu am gone yi ndaw nga jox leen xaalis ak yooyu, mais man problème mu xaalis laa bëggul ci xaalis bi daal. Fan laa ko doon gën a taxawee mooy ki nga xam ne tey tànkam ngi am jafe-jafe, ki am kii ci ay cëri biiram, moo xam mu jële fa insuffisance rénale, jële fa ay pathologie nangam nag, kooku lañ war a taxaw. Te kooku niñ koy taxawoo, même nervi bi soloon numéro 9 laa wax, su doon daa jéem di téere far faqastalu wala xeer dal ko mu jëlee ca laago, ministre bi dafa war a faj kooku ba pare, ba mu faj gën gee rafeti faj, suñ noppee doo ko xool nuñ ko yóbboo ci yoon. Kon man li ma gënoon a taamu mooy ñu taxaw mbooleem ñi te jafe-jafe yi nag mooy fi affaire bi, te loolu liñ bàyyi farata muy ministre bi nga xam ne moo ko yoree, muy Maimouna Dièye.
Waaw.
Pour man lu irresponsable la def, parce que bu coow yi amee rek yépp moom la. Su defoon farata ñi ci loru ci wér-gi-yaram.
Mais ñoom nee nañ jëf ñi ngi def ay prise en charge sax.
Non, non, matewut. Parce que su ma la waxee rek, xam nga dafa am benn wax maa ngi ko dégg sax démb, boo xam ne Serigne boobu mi ngi ko wax. Suñ demee ba Lamine Niass, surtout ni mu ko waxee.
Oui.
Foofu damay wax, te loolu damay wax ne nit ñi jàpp ngor. Xam nga tey maa ngi gis benn waay bu ci ne waa Pastef lii lañ am, kon dem nañ ba ki leen defal lu baax sax sañuñ koo wax. Déedéet, Serigne boobu foofu d'accord ma ak yow.
Moom Serigne boobu.
Waaw, boo amee koo war a waxal, ki nga defal teraanga waxu ko, kookoo def yi fi goreet yi. Avec tout le respect nag bu ma am ci Lamine Niass, liggéey bu rafet bi muy liggéey, defut yëfu gor. Man de bu ma feebaroon tey, Marème Faye Sall laa wax, Marème Faye Sall faj ma, di ma faj. Vidéo baa ngi nii, lii la sëriñ bu wax.
Kay démb viral na.
Ma ñàkk cee
Xale la boo xam ne nii man dañ ma ko andil ne ma dafa feebar, ku ko dimbalewul bakkanam mën na cee des comme ni mu dem ci dale. Ma jël ko boole ko samay médecin, toppatoowuma sax luñ ko war a fajee, xam naa ne dépensé nañ ci ay millions, ñu faj ko ba mu wér.
Ma toog barki dem, man fàtte woon naa ko.